Jël foofu sa baaraam léegi, sëriñ bi.
Waaw.
Ñu ñëw si làmb ji nag, mooy kii di Lac de Guiers ak Prince bu Pikine. Combat boo xamante ne combat de, on peut dire que c'est combat boo xam ne entre mag ak xale la.
Maanaam diggante Lac de Guiers ak kan nga wax?
Waaye. Ak Prince.
Ak Prince mu Pikine. Ñuy bëre ñoom ñaar dimanche.
Dimanche, ñaar génération yu bokkul la.
Ki nga xam ni mooy Lac de Guiers, rakkam lay bëreel.
Rakkam.
Ki nga xam ni mooy Franc, magam lay bëreel. Kon yow mi nga xam ni yaa féete xale, yaa bëgg làmb ji, doxal nga bàkk Lac de Guiers, jàkkaarloog moom, wan ko sa fulla ak sa fayda.
Mais est-ce que Prince mën na dara si Lac de Guiers? Ñu bëri ñu ngi wax ni instant bi Lac de Guiers mooy favori à 100%.
Même bu nekkee favori 100%, ki gën a nekk xale moo bëgg làmbam.
Mais Lac de Guiers Mais Lac neexut a poussé.
Lac àgg na fa mu jëm. Ma ni Lac de Guiers àgg na fa mu jëm. Kii xale mooy fas jom, fas fulla, xam ni fa Sa Thiès nekk, moom war na faa nekk.
War na faa nekk. Sa Thiès sax wax na ko si récent vidéo, mu ne bu Lac de Guiers bu daanee Prince sax, moom nañ ko jox Lac de Guiers ñu bëree, parce que Lac de Guiers mérité na nekk roi des arènes.
Maanaam lu mën a xew ci réew mi lu nekk, dëgg du romb ay nopp. Bu fekkan ku lay man nga ragal ko, kon bu boobaa ñi ñàkk jom bari. Jàkkaarloo ak Lac de Guiers, wan ko sa fulla ak sa fayda. Li mu yor yaa ko bëgg, demal nga jëli ko. Bu boobaa nag ku ci daan diggante Lac de Guiers ak ki nga xam ni mooy France.
Kii Lac de Guiers ak Prince.
Lac de Guiers ak Prince. Diggante Lac de Guiers ak Prince, ku ci daan ma indil la Black Noir bii nga xam ne dafay ngandal awra góor ci 3 fan, dafay guddal awra ci 3 fan, dafay dëgëral awra ci 3 fan. Nga ngëp nga baat bopp awra ba nekk ca kaw di signaler Black Noir bi. Jàllal ci la nekk.
Wax ji am na solo lool, mais combat bi dimanche bii di ñëw la. Ñëpp nee nañu Lac de Guiers moo mën Prince, moo mën Prince. Yow en tant que amateur, mën naa wax ni yaa ngi seetaan làmb. Lan moo doon sa analyse ci combat boobu noonu?
Diggante ki nga xam ni mooy Lac de Guiers Ak Prince.
ak Prince.
Analyse bi mooy Lac de Guiers moom la Yàlla jox mu ëpp doole. Ku nekk xam na ko. Waaye Yàlla li muy may nit defu ko ci doole, ndax bu dee doole Yàlla ëpp ñëpp doole.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Làmb ji nag, doole di nga ko am, kenn nattabliwu ko. Waaye may Yàlla moo raw doole. Kon yow mi nga xam ne yaa gën a nekk xale, gën a nekk ndaw, jàkkaarloog Lac de Guiers, bu indee doole yóbbul sa fit. Bu ngeen jàkkaarloo yéen ñaar, bu ngeen tàggaloo, ku am ndam jël. Wasalaam.
Que le meilleur gagne daal ngay wax.
Waaw, ku am ndam jël. Lii rekk la.
Wax ji leer na trop, wax ji leer na.
Ku am ndam rek jël.
Mais sëñ bi, yow ay black noir rek ngay jaay wala am na yeneen produit yi ngay jaay?
Gis Nga naan ku dal sëy bii di alde.
Alde mooy lan?
Alde maanaam bu njëkk da naan fasu diwa dafa alde.
Alde.
Kii boo ko naanee, yaay raw mol wu ndaw. Maa la xamal lii. Dafay maye kartanug sëy.
Kon efficace na.
Dafay maye dooley sëy. Dafay raxas naqu góor. Nga am doole di sëy. Di sëy 40 minutes première attaque te doo daanu.
Mais 40 minutes.
Gis nga biteel bi, ku bañ a sëy, bul ko naan. Ku ko naan sa maniw dana far. Boo ko naanee sa naq bi tilim dana set. Boo ko naanee dooley sëy ji day yokk. Kon képp ku bëgg a sëy lu yàgg di sëy, Di sëy ba àgg kër seex sëy te doo daanu. Jëlal biteel bii nga xam ni mooy alde. Képp ku ko naan, sa awra yëkkatiku, nga sëy lu yàgg te doo daanu. Biteelu alde.
Jox ñu beneen bi.
Gis nga ba tey kii yi ëpp solo ci nit lay def. Demal ca làmb ja di bàkku danaa wóor, jóge ca làmb ja di bàkkoo gën a wóor. Biteel bii di alde waral ngay sëy lu yàgg. Dangay dem ca làmb ja di bàkku yóbbaale sa ndam. Boo ko naanee di nga sëy, di sëy, di sëy 40 minutes, di sëy sa mandiw far. Ngay sëy néew kartan di deñ. Ngay sëy lu yàgg te doo gaaw a daanu. Kon képp ku ko jël di nga sëy lu yàgg te doo daanu. Traitement bi nga xam ni mooy ndoxum siti di ndeyi jàngoro yi. Siti dafay waral say bët dafay lëndëm, siti da koy waral. Say nopp dafay riir di xasan, siti da koy waral. Sa bopp dafa karaas, siti da koy waral. Sa yaram dafay faral di tàng lu bari, siti da koy waral. Sa biir di jooy, suufu tànk yi di tàng, biir bi di tàng. Yow mi nga xamante ni si boo tëddee bala ngaa nelaw lu nekk dinga ko daj. 7 fan di 7 jours, ma fajal la ndoxum siti mi ba mu wér pilik pilik pilik. Ci 7 fan nga tàggoog ndoxu siti. Ndoxu siti dafay waral mandiwu góor dafay oyof. Ndoxu siti dafay lakk bassin jigéen. Ndoxu siti dafay waral booy tëdd ak sa doom wala nga tëdd ak sa jabar, sa xel du nekk ci moom, mel ni sa doom nga tëddal. Kon kii 7 fan ma fajal la ndoxu siti nga tàggoo ak moom. Hémorroïde bi nga xam ne dafa génn ci ginnaaw def picc. Hémorroïde bi nga xam ne dafay tàng yaram. Hémorroïde bi nga xam ne dafay sol sa biir air nga amee ballottement. Hémorroïde bi la jural seere sa biir di jooy. Hémorroïde bi la jural yaram wu tàng jër mel ni ay xal. Hémorroïde bi delloo sa awra. 7 fan ci laa lay fajal hémorroïde bi, nga tàggoo ak li nga xam ni mooy hémorroïde ci kartanu Yàlla ak mbaaxam. Mbokk mi nga xam ni mititu tànk daf ko sonal, tànk yuy mitti, nga taxaw di julli wala nga toog di julli, yaa ngi dégg, wala siddit gi tooxoor, sidditu tànk gi, wala neer sonal la, wala oom bi di mitti, suufu tànk yi tàng, mu nekk tooke moo ko waral, tànk yi yóbbi la, nga koy fëgg munoo fexe ba di ko yëg, tànk yi jàpp lépp, sa yaram di mitti. Soo dikkee 7 fan nga tàggoog tànk yuy mitti, dootu dikk ci yow ba ilaa yawmi diini. Tànk dafa garaaw. Am na tànk yoo xam ne dafay niwi rek jëm kaw.
Jëm kaw.
Ñu naan kii dafa ànd ak tooke. Am tànk yoo xam ne sidit yi day bañ. Yaa ngi dégg?
Maa ngi dégg bu baax.
Am tànk yoo xam ne pour mu bankook tàlli problème la.
Dëgg la.
Am tànk yoo xam ni pour mu taxaw julli problème la.
Problème, dëgg la.
Am tànk yoo xam ni sidit gi dafay tooxoor.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg?
Maa ngi dégg bu baax.
Traitement tànk yuy metti 7 fan rek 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 ci kàttanu Yàlla nga tàggoog tànk yu metti. Wasalaam.
Képp ku la bëgg a jot, si yenn numéro lañ lay jotee?
Numéro téléphone bi nga may jotee mooy 77 478 02 25.
Numéro boobu rek nga am?
Boo ci wootee, da nga ma jot téléphone ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Ñu la xamul, ñoo xamante ne bëgg nañ la fekk si, fan nga nekkee?
Yëmbal, route de Boune, ci poste courant bi. Saa yoo dikkee, di nga jàkkaarloo ak man. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Lan mooy sa dernier kàddu?
Santaat ñëpp tey gërëm, di ñaan Yàlla def jàmm ci réew mi ak bitim réew.
Amiin.
Wasalaam.
Ok, jërëjëf.